Xaraw nee na wa asim bi farisin wa Jibrilu qaadimun warsun xiyaarun xaadiruuna li fadiliyati walil kowni sullun wa hawaan.
Gàmmu di guddi gi nga xamante ni moom la ñu jagleel di ci màggal juddug Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi di ko amal ci ay gox yu uute ci àdduna bi wërngal këpp. Fi nga xamante ni nag mooy ci diwaanu Tiwaawan, ñoom ci anam yi nga xamante ni ci lañu gàmmoo woon daaw, ci lañu fas yéene gàmmuwaat ci atum 2021. Tey jii ki nga xamante ni nag mooy xalif général des Tidianes di Serigne Mbaye Sy Mansour ak it ñenn ci ñi nga xamante ni ñi ngi bokk ci kër Cheikh Seydi Hadji Malick Sy daal di nañuy daje ci kër ki nga xamante ni mooy Cheikh El Hadji Maodo bu Dabaax. Ci seen daje boobu nag jot nañ fa tënk ni daal li nga xamante ni mooy gàmmu gi ñoom duñu ko amal ndax mbas mi mi ngi fi ba tey. Te ginnaaw bi ñu waxtaanee ak ñi nga xamante ni ñooy docteur yi nga xamante ni ñoo fa newoon, liñ leen xelal daal mooy ñu daal di koy dàq ba beneen jamono. Ñoom nag ñu jàpp ni loolu mooy li nga xamante ni mooy li gën di loo xamante ni itam moo gën ci wér-gi-yaram, ba tax ñoom ñu daal di jël dogal ni daal gàmmu gi ren duñu ko amal. Ki nga xamante ni sax mooy le xalif général des Tidianes daal dinay xamle ni daal bataaxal boobu dina ko jël daal di koy jébbal képp koo xamante ni bokk nga ci famille Cheikh El Hadji Malick Sy. Ci noonu ñi nga xamante ni ñooy Moustarchidine yi te Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy jiite ko, ñoom nag li nga xamante ni nii rek jot nañ ko xamle mooy que ni daal gàmmu gi daañu ko def comme ni nga xamante ni rek noonu lañ ko daan defee ay at yi weesu. Ci noonu ñoom sax ñi ngi jox dig daje képp koo xamante ni rek soppe nga, ñu lay jox dig daje di la xamal ni daal samedi bi nga xamante ni ci la ñu dëgmal, ci la ñu fas yéene bay li nga xamante ni mooy champ de course ngir mën a waajal li nga xamante ni mooy juddug Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Xaraw nee na wa asim bi farisin wa Jibrilu qaadimun warsun xiyaarun xaadiruuna li fadiliyati walil kowni sullun wa hawaan.